Jeunesse bi, incha Allahu rabbi, Ousmane Sonko am na yéene si ñun. Wallahi lazim, man daf ma, maanaam daf ma sant jeunesse yi yëpp, parce que boo xoolee dafa ne: "Yow Matar Mané, yow seen morom bëri ngeen fi, xeex ngeen ci seen doole, xeex ngeen ci seen am, xeex ngeen maanaam ak yéene quoi, ba tey jii nii Yàlla def ba ñu jël nguur gi. Incha Allahu rabbi, Yàlla xam na ne duñ leen musa wor, duñ leen mun a musa woon ginnaaw. Incha Allahu rabbi, Yàlla baax na, mais dëkk bi dina changer, ñëpp dinañu am liggéey, jeunesse bi."
Internautes du Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, am mbégte jano ak yéen. Tey nag ñu fas yéene rek dalal gan. Matar Mané la ñu fas yéene àndal ci bile jotaay. Su ma nee Matar Mané nag, xel dina am fu sore sore fu mu dem, ndax bokk na ci icône yi nga xamante ni ràññeeku nañ bu baax a baax, surtout période bi nga xam ni tey ñi nekk ci nguur gi amoon nañ fi ay jafe-jafe yu méttee métti, surtout ci jamonoy 2021 jàpp 2022. Moom Matar Mané mu daldi ci illustré wu bu baax a baax à travers une photo boo xamante ni wër na àdduna. Tey ji moom lañ fas yéene àndal, nar a defaat ak moom exclusivité comme niñ ko defee woon ci jamono yooyu. Waaye tey ñu gis ni le premier ministre Ousmane Sonko dafa daal di dajeek moom ci bureau politique bi nga xamante ni jiite woon na ko ci fan yi ñu génn. Tey Matar Mané boobu la ñu fas yéene sekkal waxtaan. Yéen internautes yi, comme ni ngeen ko gisee, Matar, maa ngi lay nuyu di la dalal ci Sans Limites TV.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sans Limites yëpp à travers le DG Boukounta. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di leen nuyu yëpp ñëpp, di nuyu Sénégalais yi ñëpp tamit.
Mu ngoog internet yi, comme ni ma leen ko waxee, tey ñu dikkaat ak yéen ci beneen exclusivité. Ginnaaw moom Matar Mané nekkoon ku ràññeeku, comme ni ma leen ko waxee, le premier ministre Ousmane Sonko daal di koy dalal ci bureau politique bi nga xamante ni moom la doon jiite. Waaye Matar, laata ñuy àgg foofu, dañuy daal di ñëwaat un tout petit peu ci ñi nga xam ni peut-être tey dañuy doog a découvrir Matar Mané. Matar, ñu gisoon ni que photo bi nga xamante ni yaa ngi ci teewoon xeex ci période bi, comme ni ma ko waxee, atum 2021, mu nekkoon ay jafe-jafe yoo xam ni ki fi nekk tey, elimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko, amoon na ko. Matar, ana lan moo ko motivé woon ba mu demoon sur le terrain doon xeexle ki nga xamante ni moo nekk tey le premier ministre Ousmane Sonko?
Waaw, loolu mbégte la su ma ciy wax, parce que Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ne daf ñu woo ci, maanaam daf ñu woo ci lu sincère, ci lu sincère la ñu woo, ci démocratie, ci loo xamante ne dina demale suñu réew ci kanam ak suñu njaboot ñi yëpp. Loolu moo taxoon ñu jóg ànd ak moom pour protéger projet bu muy incarné. Loolu moo ñu taxoon jóg, boo xoolee, waaw.
Loolu moo la taxoon jóg, Matar. Tey ñu gis ni am nga gain de cause ci li nga doon xeex, mais ba tey laataa ñuy ñëw ci loolu, période boobu Matar, ñu gis ni photo bi, comme ni ma ko waxee sànq, daal dina wër àdduna nga wërngal képp. Matar, naka la ko doon dundee, famille bi, jegeñaale yi, biñ jotee ci photo bi?
Waaw, début bi bu sama famille buñ ko gisoon, amoon nañ ci mbégte quoi, mais demoon na ba benn instant amoon nañ ci njàkkare, ndax métti woon na trop. Mais Yàlla suñu borom tamit suturaal nañu ba ñu génne ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax méttoon na trop, ndax exilé woon naa ci, ñàkkoon naa ci sama liggéey.
Lu la yóbbu woon exil?
Loolu noonu moo ma ci yóbboon exil, ndax dañ ma doon traqué, gars yi di topp sama trace. Xam nga, boo xoolee service renseignement généraux yi ñu ngi ma doon recherché fu ne, mais boo xoolee sama yeneen jegenaale ñu ma nekkal ñëpp, ñoom sax ñoo ne ma il faut que nga mën a am foo làqatu, ndax instant bi am nga recherche trop, il faut que nga am foo làqatu. Man tamit Yàlla dimbali ma ci trop, ba tey jii nii maa ci sant Yàlla, ndax maa ngi koy nettali. Ndax jamono jooju gars yi bi mu ma traqué woon ba jàpp ma, mënoon na demee neneen. Tey jii nii maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Matar, nga exilé pendant combien de temps?
Waaw, bu ma exilé woon naa 2 mois. 2 mois laa exilé, parce que boo xoolee mois de mars la woon ba kii, ba presque juin. Juin laa dellu si Dakar, waaw.
Ba tey, ndax am nga loo dund ci terrain bi ci jamono yooyu ba nga xam ni tey jii soo ko fàttalikoo mu am fu mu la yóbbu fu sori?
Waaw, terrain bi luñ ci dund mo maanaam moom mooy sama frère yi, parce que ñun xeex bi tolloon nañu foo xamante ne ñun suñu bakkan lañ tegoon ci terrain bi, ndax pro daf ñu maanaam daf ñu doon incarner lu sincère. Te dama koy gën a confirmer. C'est parce que boo xoolee ma ne pro daf ñu maanaam daf ñu kii, daf ñu woon ci lu sincère, ñu topp ko ci projet bi ba tey jii nii Yàlla def lu gën. Waaw, boo xoolee méttoon na trop, ndax sama xarit yi ak sama yeneen gars yi ñu may àndal ci terrain bi, méttoon na trop, mais ñu gëm ko rek ba tey jii nii Yàlla def lu gën. Waaw, di santaat Borom baax a baax.
Tey bi ma la gisee, seetlu bu njëkk bi ma am ci yow, comparé ak photo bi tax tey ñu daal di la dalal fii, Matar dañ ko gisoon mu daal di def ay rasta. Tey jii ñu gis ni loolu nekkatu fi. Lan moo waral changement bi?
Waaw, rasta yi, parce que sama famille bi ak sama yeneen jege ñaale yi, ñoom ñoo ne ma il faut que ma dindi ko, parce que photo bi nu mu viraloon, dafa viraloon àdduna bi, ñëpp ñëpp di ci xool ci photo bi, ñëpp di ma woo. Am na ñoo xam ne woo nañ ma fu ne. Léegi affaire bi bu mu viralee nag, sama famille, sama mère ak sama yeneen jege ñaale ñu ne ma il faut que nga dindi rasta yi moom, foog nga wàccee ko. Rasta yi donte maa ngi ak moom ba léegi, mais génne naa ko quoi. Waaw.
Ba tey Matar, bu ñu desee ci période boobu, ndax tey jii bu ñu delluwaatoon 2021, Matar taxawaay bi mu amoon, ndax dina ko amaat?
Mais bien sûr dinaa ko amaat, parce que ñun nee naa la démocratie lañ doon xeex. Démocratie, parce que suñu maanaam dëkk bi dem tolloon na foo xamante ne démocratie dafa deewoon. Yàlla xam na ko, parce que fii injustice bi dafa bëri woon tellement que xoolal jeunesse yi ñu fi rey. Yàlla xam na ko, billaahi, Yàlla mooy def lu gën de, mais bu 2021 dellusiwaat, dinañ taxawaat tànk yi ñu taxaw, dañu wut arrière benn pas, incha Allah.
Démocratie nga doon xeexal, yaa ngi koy wax, mais après période boobu Matar di génn xaw a ràññeeku, naka nga doon dundee loolu?
Waaw, métti woon na trop, ndax foo boo xoolee jamono jooju maa ngi doon dund lu ne, parce que dañ ma doon wax rebelle, daan naa dégg ay tur rebelle, daan naa dégg façon tur bu nekk, mais ma muñ ko rek ba tey jii nii Yàlla fay ma lii nii. Moo tax doomu aadama lépp loo mënta def nga ànd ci sincère ak muñ, Yàlla suñu Borom moo la ciy fekk.
Quand même amul woon succès derrière jafe-jafe yooyu nga dundoon ba tey jëm ci photo bi?
Waaw, am naa ci succès tamit, parce que nit tamit boo xeexalee sa réew ba gars yëpp di gis sa photo yi di viral fu nekk, war nga ci am tuuti succès. Waaye sama succès bi nekkul tamit dama koy bàqoo wala dama koy jaaree fa beneen anam quoi, mais damay xeex, damay am ci succès boo xamante ne maanaam dama doon xeex démocratie ba tey jii nii Yàlla def sama photo bi di viral àdduna bi yëpp, waaw.
Maa ngi koy wax sànq, ndax tey buñ delluwaatoon 2021, ndax Matar dina taxawee noonu? Nga ne démocratie nga doon xeexal, mais bu ñu delloo un tout petit peu ci ay at ci ginnaaw, en 2012 dañoo gisoon Moustapha Niasse, comme ni nga ko defee, daal di yore xeer foofu ca pencum ndaw réew mi. Loolu nag juróon coow, surtout ci ñi nga xamante ni tey ñoo yor nguur gi. Ndax tey ji bu ñu doon def une petite comparaison entre yow ak Moustapha Niasse, ni nga xamante ni lañ ko doon ŋàññee ci photo bi, Matar tey si c'était à refaire da koy defaat?
Waaw, man moom dinaa ko defaat, ndax man moom démocratie laa doon xeex. Te boo xoolee gouvernement bu fi jógee après Moustapha Niasse, dañ ko faloon mu nekk président assemblée. Te dinaa jéem a sànni tamit sama yeneen détracteurs yi ñoo xamante ne ñu ngi toog ci plateau, comme certain Bamba Cissé, ma gis démb mu toog ci plateau di wax ni ay sànnikat xeer lañuy kii. Mais gis nañ fi saagakat boo xamante ne fal nañ ko fi député. Gis nañ fi sànnikat xeer boo xamante ne nekk na fi président assemblée nationale. Te ñun démocratie bi lañ doon xeex. Te tey jii nii Yàlla def na ba xeex nañ ko, Yàlla dimbali nañ ci, Yàlla dimbali nañu ci, donte suñu morom yi bëri gaañu nañ ci, waaye Yàlla dimbali nañu ci bu baax a baax ba instant bi ñu réussir ko. Te lu ñu ñaan gouvernement bu bees bi nii, Yàlla na nañ Yàlla woyofal yan bi seen kaw rek, incha Allah. Te am nañ yéene ci population bi, am nañ yéene bu baax ci population bi. Incha Allah dëkk bi dina changer, dina changer, incha Allahu rabbi dina changer, waaw.
Mais Matar, en tant que responsable tey jii, Nga amoon benn taxawaay bi ci jamono yi nga xamante ni gisoon nañ ni situation bi métti métti woon na lool. Ndax yaa ngi doon xaar risque yi nga xamante ni moo la ci doon fekk?
Waaw, nee naa la man xaaruma ci benn risque, ndax man sa ñun suñu bakkan lañ ci tegoon. Du man kese de, sama morom yi bëri nañ ñu ci doon xeex. Ñun suñu bakkan lañ ci doon xeex, ndax Ousmane Sonko moom daf ñu moom moo ñu, maanaam moom mooy le porteur du projet. Ñun dañ ko waroon a encadrer, ñu ànd ak moom ba tey jii nii Yàlla def lu gën. Loolu noonu, sama bakkan bu ci waddoon sax, loolu noonu maanaam dinaa ko sant, dinaa ko sante sama borom, ndax ñu ci dee gën ñu ma wër na alxuraan, billaahi.
Ba tey Matar, maa ngi koy wax, photo bi tax tey li nga doon xeex tey ji am nga ci gain de cause. Ki nga doon xeexal muy Ousmane Sonko tey daal dina nekk ci bopp réew mi à travers ki nga xam ni moo di le président Bassirou Diomaye Faye. Tey sentiment de fierté la Matar di am, loolu naka nga koy exprimer tey ji?
Waaw, loolu moom fierté la koy. Boo xoolee nit boo nekkee ci benn anam di ko di ci xeex, maanaam di xeex xeex injustice ba Yàlla defal leen ndam, surtout nga dem ba le premier ministre recevoir la, war nga ci am succès bu baax a baax, billaay.
Mais moral bi ak pas-pas bi nga xam ni amoon nga ko, ndax Matar mi ngi def ay jéego di soññ ay moroomam ngir ñoom it ñu mën a dox ci même lancé bi nga xam ni moom la nekkoon. Disons fi ñu jëm yombul, te loolu xam nañ ko, même si ñi nga doon xeexal tey ji ñoo nekk ci boppu nguur gi.
Waaw, yombul, yombul, mais jeunesse bi instant bi dañoo conscient quoi. Autant jeunesse yi conscient ñu quoi, mais léegi maanaam la plupart de la jeunesse, ils sont conscients, parce que xam nañ nguur gii nii duñu du nguur tappale, parce que instant boo xoolee fu ñu jëm ni, incha Allahu rabbi, changement par force, jub jubal jubbanti, te incha Allah dina am. Boo gisee ñeneen ñi di fi xataraayu di rey seen bopp, parce que li ñuy gis, parce que jeunesse bi dañoo conscient tellement que te gouvernement bi tamit, incha Allahu rabbi, changement dina am, parce que pro bu ñuy waxtaanee, xam naa ne am na yéene ci population bi, am na yéene ci jeunesse bi, te incha Allah dinañ ko accompagner seen projet bi ba ñu atteindre ko, incha Allahu rabbi.
Ci waxtaan boobu la ñuy ñëw, Matar. Daje bi nga xam ni daje nga ko ak ilimaanu jawriñ ji Ousmane Sonko, naka la demee? Naka nga organiser woo ba daal di daje ak Ousmane Sonko, wala sax moom moo la woo? Mbir mi naka la demee, daje bi?
Waaw, mbir bi kay man moom mbégte laa ci jël kay, ndax boo xoolee Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ne néew ma Sénégal, mais monde entier ñëpp a ko bëgg, parce que Yàlla suñu borom mooy dogalee noonu doomu aadama. Di nga toll foo xamante ne Yàlla suñu borom mooy setal say mbir, même ku la doon, maanaam même àdduna bi ñëpp jógoon di la taqal, kenn du la mënal dara, ndax Yàlla suñu borom moo looy taxaw. Léegi jour boobu noonu moo tax bu ñu amee nouvelle boobu noonu, macha Allah, sama mag bu jigéen, ñu ngi koy naan Mami Diatta, moom boo xoolee moom doomam bu jigéen, le DG du port mooy monsieur Waly Diouf Bodian, moom la tuddee jabaram doomam bu jigéen bi, sama mag bi. Léegi par la suite ñoom ñaar dañoo doon waxtaan ba xam ne léegi kii ndekete mag Aïssatou la, sama mag boobu Aïssatou Diatta la tudd quoi, ñu koy naan Mami. Léegi par la suite après mu am mettre ma en contact avec Waly Diouf Bodian. Après ñu waxtaan, discuter, mu ne ma tey 18 heures il faut que nga ñëw ñu gisee, parce que pro dama bëgg nga rencontrer ak moom. Waaw, mooy loolu, noonu la fa demee nag.
Moom moo dox daje bi sa diggante ak Ousmane Sonko.
Waaw, noonu la fa demee.
Bi nga demee ba janoo ak le premier ministre Ousmane Sonko, lan la Matar yëg?
Yëg naa ci mbégte boo xamante ne musuma ko yëg sama àdduna. Billaahi, loolu laa doon wax sama gars yi ma bàyyi supporter, ma ne leen tey su ma deewoon, wallahi lazim, sama ajana leer na, ndax xoolal lu ma doon, maanaam lu ma doon rêvé, tey atteindre naa ko. Wallahi lazim, mbégte bu garaaw laa ci am, wallahi lazim.
Yàggoon nga ko sàkku ba bis boobu Yàlla dogal ko.
Billaahi, te yàggoon naa toog may gént di daje ak pro, di waxtaan ak moom ci gént, mais keroog bu mu ba gént bi nekk en réalité, dama am ci mbégte bu garaaw soo xamante ne musuma ko sentir sama dund, billaahi.
Mais laataa loolu, bi photo bi fësee wër àdduna, ndax Matar ay jegeñaale Ousmane Sonko jotoon nañ ko contacter, wala sax yow en personne nga doon def ay démarches pour daje ak moom?
Non, man dama xamante ne ñun moom, ndax ñun moom dañoo doon incarner projet bi rek. Ñun moom, même si suñu président, même suñu kii recevoir wul sax, ñun daal tant que mu ngi dox si, maanaam dem na ba atteindre lépp lu mu doon dox, am nañ ci mbégte même suñu recevoir. Mais quand même gars yi ñoo ma mujjee kii, xam nga rek, pour ma mun a daje ak pro. Waaw, noonu la demee.
Bi nga toogee ak ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko, yan kàddu ngeen weccoo?
Xanaa ma càmpal la ci tuuti rek, waaye en tout cas daal jeunesse bi, incha Allahu rabbi, Ousmane Sonko am na yéene si ñun. Wallahi lazim, man daf ma, maanaam daf ma sant jeunesse yi yëpp, parce que boo xoolee dafa ne: yow Matar Mané, yow seen morom bëri ngeen fi, xeex ngeen ci seen doole, xeex ngeen ci seen am, xeex ngeen maanaam ak yéene quoi, ba tey jii nii Yàlla def ba ñu jël nguur gi. Incha Allahu rabbi, Yàlla xam na ne duñ leen musa wor, duñ leen mun a musa won ginnaaw. Incha Allahu rabbi, Yàlla baax na, mais dëkk bi dina changer, ñëpp dinañu am liggéey, jeunesse bi. Moo tax man dinaa soññaat jeunesse bi, nañ continuer farlu, commencé dem, xam nga, dem ci nan la tudd sax, ku amul métier na dem xool formation bu nga mën a def. Dëkk bi dina changer de. Boo gisee ñee di rey fii, rey seen bopp di kii, parce que dañoo xamante ne ñiy jël nguur gi nekkuñu ay caaxaankat. Te incha Allahu rabbi, d'ici peu de temps dëkk bi dina changer, wallahi lazim, parce que man ak moom bu ñu weccoo kàddu, kàddu yi sincère la ma wax. Te yooyu noonu xam naa ne am na yéene trop ci jeunesse bi, wallahi lazim.
Bu ñu génnee ci jeunesse bi tuuti, mais diggante Matar Mané ak Ousmane Sonko, seen daje, yan kàddu yoo xamante ni daf la soxal yow en personne ngeen weccoo?
Waaw, comme lu ma la wax, man ci jeunesse bi laa bokk. Loolu moo tax ma ne la cadre jeunesse bi lañ doon waxtaanee. Waaw, quand même ñun suñu maanaam lépp, maanaam suñu xeex bi du nul. Incha Allah suñu xeex bi du mës a nul, te dinañ ci jël mbégte, incha Allahu rabbi. Nañ sabablu rek, nañ sabablu nekk ci waar wi, ku nekk ci li nga nekk nga gën cee sabablu. Même ku amul métier na def formation, incha Allah kii emploi des jeunes dina ñëw, ñëpp dinañ am li, ñëpp dinañ liggéey, jeunesse bi yëpp dinañ liggéey. Waaw, incha Allah, ndax gouvernement bi am nañ yéene trop ci jeunesse bi trop.
Gouvernement bi am nañ yéene bu baax a baax ci jeunesse bi, yaa ngi koy wax. Mais aussi Matar Mané, quelque part ci waxtaan boobu peut-être woo nga le premier ministre Ousmane Sonko ngir mu daal di lay jàppale ci li nga xam ni moo ci li ngay bay sawar, mais également toute la jeunesse, mais yow en personne, Matar Mané.
Waaw, bien sûr, bien sûr, wax naa ko ci lu may yëngatu. Wax naa ko ci wàllum froid bi laa nekk. Te discuter nañ ci trop. Mu ne ma soo buggee tamit ñu mun nañ la utal ngay liggéey ci kii entreprise yi. Mais su ma sañoon nga dem recenser sa yenn boy, comme instant bi temps amatul, maanaam temps amul. Ko soo naree créer maanaam entreprise day xaw kii quoi, mais recenser sa quelques boy, incha Allah marché yi ñu ngi fii. Bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw bu baax, te lépp lu may waxtaan, lépp lu ma dem ba kii, naa ci waxtaan ak le DG du port Waly. Mais Waly dina ko revenir, moom amul temps kii quoi, mais am na yéene pour waxtaan ak man. Mais lépp lu ma bëgg wax ak moom, naa ko wax ak Waly, moom dina ko revenir quoi.
Bi nga demee ci jotaay bi, ñu yëg ni Matar daal dina daje ak Ousmane Sonko, jeunesse bi nga xamante ni daf la soxal, nga àndoon ak ñoom di xeex ba tey Yàlla def nga daje ak le premier ministre Ousmane Sonko, jeunesse boobu tey lan lañ xaar ci daje bi nga xam ni Matar daje woon na ko ak premier ministre Ousmane Sonko? Ndax bi nga ñëwee, naka la la def, wala sax naka ñoom lañu accueillir Matar mi nga xamante ni demoon na daje ak Ousmane Sonko?
Waaw, jeunesse bi am nañ ci mbégte trop, am nañ ci mbégte trop, ndax gars yi ñu ngi may contacter, sama copain yu ma xam ñu ma doon ànd ak xeex bi, ñu ngi may contacter, ñii di ma statut fu ne ba léegi. Ba démb sama message yu bëri mun ma ko tontu. Billaahi, ñu may encouragé naan ma affaire bi noonu la, dina baax. Ma ne leen incha Allahu rabbi changement dina am par force, dëkk bi dina jub, Jubal jubbanti. Parce que gouvernement bi du gouvernement caaxaan quoi. Parce que boo xoolee tamit, xam nañ jeunesse bi dañoo conscient tamit.
Après loolu, Matar, succès bi nga xam ne am nga ko ci, maa ngi koy wax sànq, peut-être des fois ngay daal di dox ci mbedd bi, ñu ràññee la, parce que photo bi nekk na loo xamante ni quand même wër na àdduna wërngal këpp. Loolu yaakaar naa ni toog fii di ko wax sax waratul, ndax ñëpp daal di nañ ci teg seen bët. Et puis l'auteur ki nga xamante ni moo daal di photo boobu.
Waaw, succès bi mooy maanaam koñ bu ma dëkkee. Waaw, man moom damaa nekk nit koo xamante ne moom ay affaire de star moom man dundoo ma ko. Gars yi ñëw mbalak démb sax, ñetti booy ndaw ñu ngi ñëw, ñu ngi werante, kii naan kii la, non, kii naan non, du moom. Man loolu moom mooy loolu. Man moom nit laa comme ñëpp, xam nga. Li succès bi, ku ne mën nga ko am si sa àdduna. Parce que boo xoolee, succès jommul kenn. Nit da ngay ci lu nga nekk da nga koy gëm rek. Lépp loo mënta nekk da nga koy gëm. Xam ne Yàlla suñu borom, ngëm-ngëm boobu Yàlla suñu borom moo la ciy fekk, waaw.
Matar, duñu wax ci sa jaar-jaar bi nga xam ni def nga ko 2021 ba tey te su lu ñëwuñ li nga xamante ni dund nga ko. Matar, mën nañ ne muñkat la, ndax 2021 ba 2024 jafe-jafe yi fi jaar bëri na. Tey jii Matar, bi mu yëgee jour élection 24 mars, première tendance yi génn, ñu ne Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci kaw, loolu naka nga ko dundee?
Waaye amoon nañ ci mbégte trop, ndax jour boobu sax ñun bu ñu ndogee, boo xoolee école bu ñuy voté, man ak sama beneen boy bi Moussa Gueye, école Grand Médine bu ñuy voté noonu, xam nga man Grand Médine laay voté quoi. Bu ñuy voté ba pare, ay côté timis sax, ñun ci buntu ñun ci école bi lañ doon, foofu lañ ndogoo quoi. Léegi bu ñu ndogoo ba pare rek, tendance yi commencé wàcc. Ñu naan bureau yi fii yëpp Diomaye moo gagné bureau yi yëpp. Ñun foofu lañ commencé jubilé. Foofu lañ commencé jubilé ba 1 heure du matin. Te xoolal, noonu lañuy continuer dem ba cité Kër Góor gi. Jour boobu ambiance bi foofu mooy loolu. Waaw, am nañ ci mbégte trop trop sax. Billaay.
En tout cas, mbégte bi dañ koy daal di gis ci yow, comme ni nga ko waxee ci daje bi nga xamante ni daje nga ko ak le PM Ousmane Sonko. Matar, tey jii lan lay xaar ci le premier ministre Ousmane Sonko?
Non, premier ministre moom, man maanaam ñoom xam nañ lu leen xaar, moo tax ñoom instant bi kenn du leen ko wax sax. Ñoom xam nañ ko bu baax, te ñoom ñu ngi ciy dox ci tànk yooyu tamit. Loolu moo tax man moom awma dara lu may xaar, parce que ñoom xam nañ ko, te ñoom ñu ngi ciy dox tamit ci ay tànk yi jéego yu am solo sax, waaw.
Mais ba tey ci gouvernement bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy jiite, ànd ci ak premier ministre am Ousmane Sonko, tabb yu yees yi nga xam ne ñu ngi koy gis, Matar, bi nga ko gisee, ndax quelque part doonu si woon xaar sa bopp, peut-être ñu woo la, interpeller la, loolu laata ngay am daje ak le premier ministre Ousmane Sonko, ndax nekk nga koo xamante ni peut-être tey jii dañuy wax ni contribuer nga bu baax a baax ci règne bi nga xamante ni tey Pastef am na ko?
Waaw, dëgg la, mais man moom xaaruma ci benn poste moom, dëgg Yàlla, parce que boo xoolee nit lépp loo mënta def day fekk nga mérité ko. Gouvernement bi fi nekk nii du gouvernement caaxaan de. Maanaam lépp, képp koo xamante ne jox nañ la poste, poste boobu da nga koy mérité. Man mérité wu ma poste yooyu, waaye man sama job bu ma nekk nii, ah, comme dem naa ba am ci ay diplôme, kon mérité wu naa sama job. Xam naa ne te bien vrai que ci li ñuy dem nii ci kanam, incha Allahu rabbi, Yàlla dina def lu gën, parce que maa ngi am ay contacts yu bëri sax, waaw.
Mais quand même, mentalité bi nga xam ni Matar am na ko, xaaroo ci poste, loolu nekk loo xamante ni peut-être lu rare la, surtout ku am taxawaay comme ni nga ko amee ci période boobu ba tey jii ñu mën a dégg premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw, dëgg la. Man nee naa la, ñun maanaam ñun démocratie la doon xeex, nekkul poste moo taxaw ñu doon xeex. Waaw, te gouvernement bi, nee naa la, am ñu caaxaan. Nit ku nekk li nga mérité rek ngay lañ lay fal. Boo mérité wul poste bi tamit, doo ko ak loo mënta jege président, doo duñ la ko fal. Parce que lépp loo gis mérite la. Loolu mooy jëmale dëkk ci kanam. Man mérite, maanaam boo xoolee poste yi may gis ñi koy joxe nii, am naa ci mbégte trop. Damay xool nit ku nekk ci sa filière bi lañ lay fal. Waaw, donte man maa ci filière froid bi, loolu Boo xoolee, man maa ngi ci beneen mouvement boo xamante ne mouvement kii, mouvement des artisans patriotes. Waaw, ñu koy naan MONAP. Ñun am nañ suñu DG bi, suñu coordonnateur mu ngi tudd Babacar Woré. Ñun moo nekk ci loolu. Man dinaa sànni benn kàddu boo xamante ne président ak premier ministre ñu mun ci bàyyi xel trop ci suñu coordonnateur boobu ñu koy naan Babacar Woré, pour moom tamit ñu mun ko fal DG artisanat boobu noonu. Man foofu laay xeexal sama wàll ci wàllum DG. Babacar Woré laay, moom laay kii, moom laay xeexal ci poste boobu ndax moo koy mérito, waaw.
Kon loolu itam jot nga ci waxtaan ak Elimane Dioriñ Ousmane Sonko?
Non, jotuma waxtaan ak moom ci loolu, mais jour boobu noonu ma demoon pour rencontre, jour boobu fekk naa fa sama coordonnateur, mooy Babacar Woré. Fekk naa ko fa, moom tamit mu ngi may naan, mu ngi may ñaanal, mu ne ma il faut que nga gën a waxtaan ak pro ci wàllum yooyu. Mais tamit maa ngi ñaan gouvernement bi ci wàllum DG yi di ñëw, maa ngi ñaan ñu fal sama DG boobu noonu, Babacar Woré. Waaw, mérito na te poste boobu yàgg na ci torop te mérito na ko torop. Maa ngi ñaan sama président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre ak tout le gouvernement pour ñu far sama coordonnateur boobu, Babacar Woré, waaw.
Kon Matar, su ma la déggee bu baax, compétence yi nga jiital plutôt que ki nga xamante ni peut-être amoon na lu mu def ci xeex bi ba tey, peut-être buñ ko joxee poste day nduru sargal wala sax yu demee noonu.
Waaw, boo xoolee, nee naa la nit lépp loo mérito nga mën a am, mais nit ak loo mënta xeex, xeexal ba feeñ, mais boo méritool poste bi, buñ la ko joxee day nekk maanaam doo ko mën a yóbbu, parce que nit ku nekk li ko nekk compétence nga mën a yóbbu. Mais poste yooyu, gëm naa ne man moom yow li nekk sama compétence quoi. Man ci wàllum froid nga ma mën a wax. Waaw, ma liggéey la lu rafet, ñëw ma monter la sa clim, ma defaral la sa ventilateur, sa frigo. Waaw, mais comme ay wàllum yooyu moom du sama domaine quoi, waaw.
Yaa ngi wax ni am ngeen mouvement boo xamante ni patriotes yi ñoo ko sekk. Tey mouvement boobu mi ngi xaar peut-être le premier ministre ñëw gën leen jëmmal, gën leen dooleel, surtout à travers la personne de Matar.
Waaw, loolu kay maa ci woo, moo tax sànq bale maa ci soññe bu baax tamit, parce que mouvement boobu dafa nekk mouvement des artisans patriotes. Waaw, MONAP la tudd. Waaw, mouvement bu yaatu la sax, bu yaatu la, nekkul Dakar bi kese, dafa décentralisé région yi. Keroog suñu réunion sax, boo xoolee ñuy jógee ay Saint-Louis.
Micro bi.
Boo xoolee ñuy jógee ay Saint-Louis, ñuy jógee ba Ziguinchor, Thiès, ñëw ci réunion bi, maanaam da leen soxal quoi. Waaw, ba pare suñu DG bi tamit dafa nekk ku baax. Waaw, te dañ ko war a soutenir moom tamit, Babacar Woré. Waaw, président moom, président Bassirou Diomaye moom, maa ngi koy ñaan bu baax ak le premier ministre ñu fal sama coordonnateur boobu. Waaw, mooy Babacar Woré. Waaw.
MONAP juddoom naka la demee? Ndax Matar dafa illustré wu à travers photo bi MONAP dooga juddu, wala MONAP moo jiitu histoire Matar Mané?
Waaw, dëgg la, MONAP moo jiitu histoire Matar Mané. C'est par la suite, après bu ma déggante coordonnateur bi, adjoint yi ak yeneen gars yi, après comme ñu mel ne Pape Fall, ñoom ñëpp ci biir kii bi lañ bokk, MONAP lañ bokk. Bu ma déggante ak ñoom, après si la intégré wu, ma xamante ne lii lu ma amal solo la, parce que ku nekk MONAP, boo xoolee ku nekk sa filière nga fay taxawee quoi. Man ci wàllum froid laa fa nekkee. Am na ay maçon, am na ay menuisier, am na ay façon, ku nekk sa métier nga fay taxaw quoi.
Ñëpp a ngi fa.
Ñëpp a ngi fa. MONAP ñëpp a ngi fa. Am na maçon, froid, menuisier. En tout cas boo xoolee métier yi nekk Sénégal yëpp ñu ngi fa si MONAP. Man ci wàllum froid laa fa nekkee quoi.
Tey Matar, yan kàddu lay yëkkati jébbal ko moroomu jeune, surtout patriote am yi?
Waaw, di leen soññaat, di leen naan incha Allah dëkk bi dina baax. Nañ ànd ak dal ak xam nga ak teey, ñu jàppale gouvernement bu bees bi, ñu nekk benn quoi. Boo xoolee fii nii, ñu nekk fii di xataraayu ñëpp, Xam nañ ne gouvernement bi arrangé wu leen, parce que jeunesse yi dinañ tekki, dinañ dimbali seen waajur yi, incha Allahu rabbi. Te loolu moom gëm nañ ko, incha Allah day am bu soobee Yàlla. Te gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen jéego yi yëpp. Xam naa ne seen yéene Yàlla dina ko matal, incha Allah. Xanaa di leen ñaanal Yàlla suñu borom woyofal yan bi seen kaw, incha Allahu rabbi, ba lépp lu ñu namm ak lépp yéene yi namm ci Sénégalais yi, changer seen vie, Yàlla jàppale leen ci bu baax a baax, waaw.
Alors Matar, waxtaan wi am na solo bu baax a baax. Laataa ñu tàggoo, ma bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ni tey bëgg nga leen jébbal seen nuyoo bu baax a baax.
Waaw, man maa ngi nuyu sama frère bi Habib Ndiaye. Moom boo xoolee mooy sama compagnon fépp moom mënta dem. Boo xoolee jamono yi mois de mars 2020, 2021 sax, bu ma demee noonu Casamance noonu, demoon naa ci moom. Moom tamit mu ngi woon ci dëkk bu tudd Cobong. Ci moom foofu laa nekkoon, mu xam nga mu encadré ma. Xam nga taxaw ma torop. Ma koy nuyu au passage.
Moo lay dooleel.
Waaw, ak magam ji ñi koy naan Boubacar Ndiaye, moom tamit maa ngi koy nuyu au passage, ak jabaram ki Kumba, ñoom ay borom baax lañ. Ak tamit maa ngi nuyu tamit ak kii kuñ naan Buuba Samb. Moom mu ngi sànc ba, moom tamit taxaw na ma torop, taxaw na ma torop torop sax. Ak ñoom Moussa Gueye, ñoom Mbaye, ñoom Modou Kenkaayri Grand Médine, ak yeneen gars yi, sama gars yi nekk 22 reste du monde ak ñu nekk Grand Médine ñëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyuwaat, su ma limee daal damay juum, mais gars yi bëri nañ trop. Maa ngi nuyu ñëpp daal, billaay. Waaw, gis naa seen taxawaay bu baax a baax, te soutenir nañ ma bu trop ba tey ji Yàlla def lu gën.
Merci beaucoup Matar, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci li nga ñu nangulee wuy suñu tey, ñu daal di sekk ak yow waxtaan bu am solo. Mu nekkoon Matar Mané, nekk patriote bu ràññeeku. C'est certainement photo bi daañu leen ko dégtal, de ce fait di ngeen gën a bàyyi xel ci ki nga xamante ni tey moom lañ sekkaloon waxtaan. Naka noonu ñu jaajëfal leen bu baax a baax, yéen internautes yi nga xam ni yéen a toogoon di ñu teewlu, daal di leen jox dig daje rek ci yeneen jotaay. Jaajëfal itam Alsaan mi nga xam ni moo nekkoon ci réalisation bi. Jaa ngeen jëf.